Right? Uh-huh. Yeah.
Yeah guy, what you do, what you good? It's your new boy Lord West. Guys, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Daal jàmm sur la chaîne West Show TV. Comme ni ñu koy faral defee chaque fois.
West Show, let's go, nañ ko tëgg after coole yeah.
Aya, siwaye, Matadi, Kasaramara, Awaga, siwaye, Matadi, Kasaramara, Aya.
Ok gars yi, te dañuy ñëw wax ci clip bu Musiba Dip Doundou Guiss. Après tant de rumeurs, Ngaaka Blindé moo nekk ci kaw, Ngaaka Blindé moo nekk ci kaw, Ngaaka Blindé moo nekk ci kaw. Dip Doundou Guiss ñëw na ak benn clip vidéo pour wane ni carrément ni moom mu ngi dund ba léegi, mooy maanaam trône bi kenn yëngalu ko. Te tey dañuy ñëw wax ci loolu noonu. Mais li ma gën a amal importance tey mooy dañuy wax, du ma wax ci ay punchline yi naan diw lay punchline, diw lay waxal, diw lay waxal quoi. Loolu mooy loolu. Man damay wax ci li nga xam moom moo di cadre général bi, avant bi mu doxee ak après. Mooy tey jii nga xam ne ñëw naa di ci wax lan lañ si mën a gëstu, lan lañ si mën a gis. Son bi am na niveau wala amul niveau, clip bi am na niveau wala amul niveau, clip bi 10 millions lay jar wala jarul 10 millions. Loolu yëpp lañ ñëw wax tey. Nañu commencé li nga xam moom moo di premier point bi. Il faut ngeen comprendre benn affaire boo xam ne Sénégal yoon boobu la ñu gën a jël, mooy maanaam statut marketing bi nga xam ne moom lañ imposé Sénégalais. Mooy maanaam kuy def vidéo, kuy def clip, kuy def bu artiste boo xam lépp loo war a dugal, il faut nga am benn genre link, il faut nga am connaissance pour mën a dawal li nga xam moom moo di say promotion. Il faut nga am tamit benn genre génie bu nekk sa wet boo xam ni mën na la boo defee lii nii, Sénégalais yi dinañ si topp. Te je peux dire que ni waa Reptile, Yàlla daf leen mës a may loolu noonu balaa KB sax tam ñëw tam indi li nga xam moom moo di méthode, stratégie de communication boo xam ne aussi tamit mën nañ ne tolloo nañu niveau. Mais dafa am toujours li nga xam moom moo di un plus bi nga xam ni moom la waa Reptile yor. Te chaque fois ma leen koy rappeler, mooy maanaam dañuy jiitu si gars yi, après yeneen gars yi toppandoo. Mais yeneen gars yi tamit du ñu perdre seen temps di créer li nga xam ni moom moo di seen méthode de communication. Tey jii nii Samba Peuzzi tout récemment def na li nga xam ni moom moo di benn album Sénégal Boy, album boo xam ni streamé nañ ko, mooy maanaam jaay na si li nga xam ne moom moo di côté plateforme yi. Parce que lan, il a été un peu intelligent. Nit dañuy wax ne dëgg, ñëw na mu ne album bi 5 millions la ko jaay, même bu dee benn album la. Mais le fait que album bi mu ne 5 millions la ko jaay rek, nit ñu bëri dañu bëgg dem déglu li nga xam moo di album bi pour xam ndax vraiment jar na 5 millions wala jarul 5 millions. Loolu moo ñëwaat si li nga xam ni moom moo di côté clipu Dip bi Musiba. Lan la wax? Du moom Dip musuma ko dégg mu ne clip bi 10 millions lay jar, musuma ko gis mu tweeté ko, musuma ko gis mu bind ko. De même que li nga xam ne moo di Bilal, waa Reverse yi nga xam ne def nañ ko, dañ jékki-jékki rek jot annonce ni clip bi 10 millions lay jar wala presque 10 millions wala plus de 10 millions. Mais li ma mën a wax rek mooy ñoom ba léegi stratégie boobu noonu, bu fekkee ñoo ko def, amaat na beneen coow, tax na ba nii ñëpp bëgg dem seetaan clip boobu noonu pour xool ndax clip bi jar na 10 millions wala jarul 10 millions. Boo xoolee clip bi moo ëpp buzz li nga xam ne moo di son bi. Et c'est normal. Tey jii nii boo defee benn son boo xam ni c'est comme les autres, parce que dañu wax ne dëgg, son bi amul dara nouveau, son bi ay répétition rek, même clip bi sax ay répétition la si nga xam ne gis nañ ko ba pare. Kon ça veut dire que ni foofu lan la ñuy indi lu bees, mooy maanaam yokk li nga xam moo di doole côté marketing bi pour gars yi gën a mën a streamer li nga xam ni moom moo di son bi si li nga xam ni moom moo di YouTube. Deuxième point bi mooy maanaam ñu ñëw wax un peu si li nga xam ni moo di clip bi, ndax jar na 10 millions wala jarul 10 millions. Vraiment man personnellement gaw ma ni jar na 10 millions. Léegi nag tey jii nii képp koo xam ne artiste nga wala képp koo xam ne couturier nga wala lépp loo mënti doon, tey jii nii benn Balenciaga bu jëlee benn yére boo xam ne boo xoolee total bi nga xam moom lañ defee li nga xam moo di main d'œuvre bi, affaire bi ñaata lay jar? Benn 15 dollars lay jar, benn yooyu noonu moom doo ko dépassé. Mais lan moo si am doole mooy maanaam marque bi, le fait que ñu bind si Balenciaga te mu nekk original, jóge si li nga xam moo di boutique bi, muy Nike, muy Gucci, muy Balmain, muy bépp boo xam ne benn style vestimentaire boo xam ni ndaanaa ni ñoo koy sol, borom xaalis yi ñoo koy sol. Deuxième point bi, le fait que ñu ne clip bi lii lay jar, un peu ça me dérange quoi, parce que dégg naa aussi tamit Sénégal ñu naan dépense ak genre yu noonu. Tey ñii nii bu ma nee clip bi dépensé naa ci wala clip bi lii laa ko jafee, ça fait deux. Parce que tey boo nee dépensé naa ci, da nga siy boole li nga xam moom moo di décor bi, da nga siy boole li nga xam moo di si yére yi nga si sol, da nga siy boole mooy nit ñi nga fay, ki nga xam ne moom moo lay jox café nga naan boo jëlee pause, ki nga xam moom moo lay jox bu neen, ki nga xam ne moom moo la yor, loolu yëpp da nga ko ciy boole. Mais boo nee clip bi laa ko fayee laa, mooy ki lan nga jox li nga xam ni moom moo di dóob bi, mooy ki nga xam ne moom moo nekk si ginnaaw directive bi, mooy ki nga xam moom moo defar li nga xam moo di clip bi. Laa tam beneen côté la quoi. Ma jox leen li nga xam moo di exemple bu gën a clair. Ñaari vidéo laa leen di jox. Dama leen jox Bodak Yellow, Bodak Yellow bi nga xam ni moom la Cardi B def.
Clip boo xam ni c'est sain, clip boo xam dafa dope, dafa nice, bokk na si clip yi nga xam ne moom lañ gën a streamer, te bokk na si clip yi nga xam moom lañ gën a complimenté. Mooy maanaam jox nañ ko li nga xam moo di clip bu dope la. Clip boobu noonu 13 000 dollars lañ ko defee, te 13 000 dollars boo ko xoolee si li nga xam moom moo di Sénégal, matul sax li nga xam ni moom moo di 10 millions. Te 13 000 dollars boobu nag, y avait aussi li nga xam moom moo di personnes yi nga xam ne fay nañ leen ak yooyu nëpp, sans pour autant génnee si li nga xam ne moom moo di style vestimentaire yi. Nga ñëw si clip bu Beyoncé ak Jay-Z, mooy Louvre Apps. Clip boobu noonu 18 000 dollars la ñu fay pour ñu defar li nga xam ni moom moo di clip bi. Su ma nee 18 000 dollars, da nga siy boole li nga xam ni Louvre bi nga xam ni jël nañ ko, parce que Louvre booy def li nga xam moo di clip vidéo, 5000 dollars la lay laaj si biir ak si biti. Mooy maanaam boo bëggee utiliser ñaari espace yëpp, en 5000 dollars mën nga def li nga xam moom moo di clip boobu noonu. Lan moo cher si li nga xam ni moom moo di clipu Beyoncé bi? Mooy maanaam yëre yi nga xam ni moom la ñuy sol, mooy Balmain bi nga xam ne déjà Jay-Z bi mu sol, ça coûte 120 000 dollars. Nga ñëw am ne Gucci 9000 dollars, nga ñëw am lii lii. Loolu nag boo ko totalisé lépp si la nit ki ne man j'ai dépensé lii pour clip boobu noonu. Est-ce que comprendre? Mais boo xoolee clip bi rek, ñaata lañ ko defee? 18 000 dollars la ak ñi nga xam ni personnel yi nga xam yëpp fay nañ leen. Te 18 000 dollars, wax dëgg fa Yàlla, xam nañ ñaata la quoi. Mooy maanaam matul sax li nga xam ni mooy 15 millions. Tey jii ne kon Dip wala Bilal, bu ñu déggee ñun Sénégalais yi ndax ñu def benn clip boo xam ni 10 millions la jar, alors là war nañ ko xoolaat. Ñu dugg si li nga xam moo di aspect erreur yu bëri yi nag ñoo fa nekk. Vraiment erreur yu bëri ñoo fa ne, et c'est pas méchant, parce que tey jii nii même série hollywoodienne wala film hollywoodien yi dañuy def ay erreur nii catastrophique, nit ñi di ko gis. Mais boo xoolee aussi tamit, y a beaucoup de loop si li nga xam ni moom moo di clip bi, y a beaucoup de répétition. La moo tax moom répétition mooy maanaam caméra yi fi ñu ko teg la quoi. Y a drone bi nga xam ne day jël kii côté bi, kii jël, kii jël, après loolu lay jël rek panache ko. Moo tax boo xoolee clip bi, y avait beaucoup de répétition. Même Kitana, xale bu jigéen boobu di fecc, elle a fait les mêmes gestes. Mooy maanaam tout clip bi yëpp ba mu daj, mooy maanaam répétition la. Ba tey ñu ñëw si hôtel li nga xam ni moom moo di côté effets spéciaux yi. Nice, dope, créé na fa li nga xam moo di affaire yi. Même bu fekkee si explosion bi gis nañ benn erreur foofu noonu la, moo tax bombe bi explosé, ñu gis benn explosion boo xam day gën a fële, te ça n'a rien à voir, amul li nga xam ni moom moo di d'accord. Y a beaucoup de choses yoo xam ni wax dëgg fa Yàlla si côté clip bi moom, man personnellement je crois que ni jarul 10 millions. Léegi nag, comme ni ma ko waxee, Bilal wala képp koo xam ni yaa ngi def li nga xam moo di marketing, Wes Show mën na ñëw ne sama chronique 300 000 lay jar. Kan moo si mën dara? Parce que man maa ko pesé, xam ne 300 000 lay jar. Léegi nit ki nag mooy choisir ne lii jaral na ma 300 000 wala jaralu ma 300 000. Affaire bi nag, débat bi foofu la ko pour muy leer quoi. Mais musuma dégg Dip ne 10 millions la fay, musuma dégg Bilal ne 10 millions lañ ma fay, wala musuma dégg ñu ne lii yëpp 10 millions lañ def si li nga xam ni moom moo di clip bi. Est-ce clair? Merci beaucoup. Ñu dem si li nga xam moom moo di point bi gën a crucial, sama aperçu si li nga xam ni moom moo di son bi. Son bi, comme ni ko ñëpp gisee, ah, daf benn continuité la li nga xam moom moo di président FIFA boo xam ne li mu doon jàmb fee moom la ñëwaat jàmbaat fii rek, xam nga, pour tontu. Mais c'est la première fois ma gis Dip jëfru. Attention, Dip d'habitude moom moo doon pic, Dip moom moo doon pic, gars yi di ko ñëw tontu, mu continuer def li nga xam moo di yoon. Mais clip bii ngeen di gis nii, Dip dafa ñëw mel ni dañ ko déranger wala dafa am lu ko metti wala dafa am ku ñu teg ci kawam, affaire bi metti ko, mu ñëw tontu. La quasi totalité clip bi Ngaaka Blindé lay répondre. Waaw, pic na comme gars yi dañuy wax ñeneen ñi, mais Ngaaka Blindé lay répondre. Mais du ma wax si affaire de réponse yi, mais damay wax si lan moo tax waral Dip ñëw perte temps def li nga xam ne moom mooy son bi, te mu am li nga xam moo di benn projet Dip 15 24 bi nga xam ne moom la pare. Te boo leen xoolee Secret 7 léegi la génn, nañ ne King bi léegi la. Est-ce que son bi nii ba muy annoncé li nga xam moo di Dip 15 24, est-ce que son bi nii defoon na ko ba pare? Parce que bu ko defoon ba pare, dafa mel ni dafa prédiroon ni carrément Ngaaka Blindé dina génnee album bu dóob ba gars yi di ko jox Dip, di ko jox naan moom mooy king wala du moom mooy king, wala dafa bàyyi génne li nga xam moom moo di dernier son bi nga xam ne moom moo gën a récent pour tàmbale li nga xam ni moom moo di Dip 15 24 bi. Loolu mooy li nga xam ne moom moo di question bi nga xam moom laa bëgg a poser. Pour man nag, clip bi ak vidéo bi boo leen boolee am na hauteur quoi, mooy maanaam boo leen penché am na lu mu lay jox quoi. Mais son bi moom vraiment, waaw, fi ma doon xaaree Dip, fi ma bëggoon Dip ñëw ak Dip li ma bëggoon mu gën a neexal game bi, wax dëgg fa Yàlla moom dafa baissé quoi. C'est pour cela je crois que mu utiliser li nga xam moom moo di stratégie clip bi, wax clip bi 10 millions lay jar pour gars yi gën a mën a streamer. Parce que Sénégal léegi xoolatuñu li nga xam ni moom mooy son bi neex na wala neexul wala kii bi nice na de. Xam la la ñuy xool? Ñaata ñaata view la am, kan moo ko gën a streamer. De ce fait gars yi, maa leen di wax ngeen dem seetaan li nga xam moom moo di HMR. Génne nañ li nga xam ne moom moo di seen premier clip vendredi bi passé. Ah, dem leen ngeen seetaan ko, streamer leen ko. Le 29 incha Allah deuxième clip baa nga ñëw, freestyle. Ñu joxante daje si beneen vidéo. Lord West la war a génn. Wasalaam.